Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek nomination poste stratégique li nga xamante ne rek moom la ca Moustapha Diop, directeur général bu Walfadjri, daal di indi nag comme réaction ñeel nomination poste clé yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ginnaaw ba mu adressé nag opinion publique bi. Ki di directeur général bu Walfadjri nag ma ngay woote rek ci ab dal, ne na nag geste bu nu mel mel na ni rek soree na ak lool dige yi nga xamante ne rek dige woon nañ ko ñeel rupture. Waaye gouvernement sénégalais ci jëmi boppam rek daal dinay amal ab tànneef ñeel nomination yi nga xamante ne rek jamono ji nag mi ngi lancé wu bu baax ci biir réew mi ñeel appel d'offre yi ak ñenn ci poste clé yi. Ne na nag ay poste directeur ci ab conseil des ministres bi nga xamante ne rek kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye amaloon na ko. Ne na nag dogal bu nu mel naam sax jot naa jur ay quelques vagues ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñu ci bëri ci sénégalais ñu ngi commencé nag di remettre en question gouvernement bu yees bi, ginnaaw bu ñu accusé rek ci fal gi nga xamante ne rek mu ngi koy joxe yooyu les postes. Dafa mel ni rek favori dëgg moom moo ca daal di am. Kii di Moustapha Diop, nekk directeur général bu Walfadjri TV, bu Walf TV, daal dinay yëkkati rek xamle opinion ci affaire yu nu mel. Moom nag la mu daal di xam ne président bii nag am na lu toll ci 4000 postes yoo xamante ne rek moom moo ko war a nommé. Ginnaaw opinion bi nga xamante ne rek adressé na ko opinion publique, kii di Moustapha Diop ma ngay fàttali nañu gën a dal rek, ndax président de la République ci jëmmi boppam am na lu ëpp 4000 postes yoo xamante ne rek ay nomination la. Te bu boobaa nag tant que yegsi wu ci niveau national bi wala international bi, ginnaaw nag bi ñu gisee rek na def na ay nomination bu yàggul dara lu ñeel nag li di port bu Dakar ak AIBD, aéroport international Blaise Diagne ak RTS ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dana ba nëgë ni rek 10 nomination ak juróom-ñaar kese la defagum ci lu toll ci 4000 postes yoo xamante ne rek jamono ji nag war nañ ko nommé waat. Ne na nag mbir mu nu mel daal dinay ubbi ab débat buy continuer ci ñeel transparence ak l'équité bi nga xamante ne rek woote woon nañ ko ci boobule processus bu nomination ci bopp gouvernement bu sénégalais. Di kaddu kii di Moustapha Diop. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.